Sëriñ Masamba Touré dal de daanu fi kanam ak Cheikh Bamba dal de kaanu. Ba mu gisee ñoom la waraa dem Njurbel. Sëriñ Masamba war tubaab yi gërbël. Naa ko koma alo dalal de dellu. Cheikh Bamba dal de kuy digal mu dellu. Dellul te dem muñ léeg ma del si Mbàkke. Mu ngi naan ko dénkaat naa la soxna Mbàkke. Alhamdulillahi la si yuriduni illal mahadi wa yusunul badani. Moo tax ba Cheikh Ahmadou Lamine Touré yor soxnaatu Mbàkke li lee kabiire. Li lee tax ba soxnaatu Mbàkke yi màggal. Mbàkke Tuuri Tuuba de waaj ak njubbi. Yàlla na yàgga woote guddi màggal. Nu de ko way jaabadan man xàggal. Moo tax ba waa Ndureeg Tureeg réew mépp taax yaa ngi ne wer, alti yaa ngi fépp. Keroog la daam fanaan si taaxi njaareem. Kàngam yaa tubaab yi ñépp di ko yéem. Ñu fab ko tëj ko ci biir su seeti. Mbaaxaan de wax ne bu ko kenn seet. Guddi keroog lam wax ci Seexu Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba. Sañu ma koy nettali gaa yi bëmb. Seex Bamba naa ko ba ci nun ma rooxe. Mbaaxaan su ko lëgee ku ma merol danan ma roox. Mu naa ko maag yow dun ma roo ci duniyaa. Seex Bamba du muyu ko muy ngir fen. Keroog la naa ba wax naa mbaaxaan. Guddi keroog la dellu daarul man naan. Foofee la Seex Bamba fanaana julli. Ba ca fajar leer yi badar yee jolli. Guddi keroog tubaab baa ndang mbaaxaan. Rocci ku ñëw ñuy seet si daarul man naan. Bëgguy nu ñuy dural keroog waaye daaru. Ci xeeti ngànnaay yañ yoroon farwaaru. Baay Musaa ne fekk fa maam Ceerno mu won leen lépp, gisuñu dara dara daaru gépp. Lu dul gaal yu mag yi dafay tiiri. Ñu daldi dellu seeni wax di biiri. Keroog la kàngam yépp ak damel ya ak gell war ya war di daw bàmmeel ya ak ceddo ya ak seef ya caan dun yépp ngir xam ne lëf dana fi am loo xëpp. Keroog la Seex Bàmba ne suu si Njurbel. Moo ma fi xoo danaa fi ñëw ñuy sargal. Téeméeri xat suuf saa ngi jooy ngir moy yi. Kenn masu fee jaamu lu dul xërëm yi. Sunu demee baa ga xaamal la sësi. Danaa fi ñëw tey nun ci xaamaak sësi. Subhaana rabbiyal karimi la gëmi. Man sanani an jaalibil haram rëmi. Baa la si ama asaya bil mamaat. Fawran wa baa man xallani bi samat. Man amani bi su'i baabi larar. Duniyan wa uxran laa yufaariqu sarar. Kafaytani man kafaro ka turaa. Wa kullu ma li yujuru raa. Kafaytani kufra wa kullu man kafar. Wa bi xadatana faran bada nafar. Ba ba sete de nitti fan ca weer wa. Bisub dibir la Bamba xëy ak leer ya. Duma la wax xibaar yi Njurbel léegi. Baa njàmme ne nigal baxaama la sa sin ma fekkee. Xaana Njurbel yendu tuul ba tàkkosaan mu gonti wey keroog Tiwaawan la fanaan. Cheikh Babou Sylla bàyyi Laamin Sylla jox ko faay sàq yu rëy ngir Yàlla. Moo tax borom Gaawaan tabax fa kër ga. Tuddee ko Tuubaa Tuul ndem moo de kër ga. Alaaji Fay Muhammadal Maamoona moo fa dal doom je ku baax la moo. Guddi keroog, keroog ba Cheikh Bamba demee Tiwaawan, fakka Sëriñ Maru bëggee la jaaroon. Fala fanaan réew mépp ñëw siyaara. Murit akub tiijaan ci doomi jaara. Ba bët sete la tàbbi gaal ak jiiri. Keroog bisab altine la kenn du duuri. Yàlla ak Rasulullah ak Jibrilo. Agalu bari ñoo ko yor moo kilo. Keroog la naa suma gannaaw ak suma kanam. Ñi lii ma yor ñoo ma ay bejante fu ma jëm. Keroog la yendu kel ci biir param yiir. Saxaar ya dañ fay taxaw yendu fay riir. Keroog la yendu kel ci biir param yiir. Saxaar ya dañ fay tasee yendu fay riir. Keroog la daam wax Seexu Maamur Jaxate ak Njoogu Njaay wax jile maa ngi koy waxati. Ne murid yi suma yoon wii suma ñibbee Tuuba, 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 saxaar ya duñu fa jóg su boobaa. Jumaa ja day taxaw saxaar yee yuuxu. Robino ya wala ngaan kenn duutu waaxu. Tubaab ya ñooy taxawu mbooleem yoon ya. Ñooy raw sumay murit keroog ñoo buur ya. Wa maskani salim minal fujjaari. Wam na laa tahli bi ma in jaari. Dal di ne ci Ahmadu Jóob ma dëkk Ndar. Yaay sama seere, yaa Sëriñ Mbàkke Badar. Yéen laa bëggoon ngeen nekk foofay jàngale. Waaye damay tabax jumaa baagali.
Guddi keroog ganu booti waawoon rombi dex ak yëjjin ga la ma ko waxoon ne ma li am fii dana am fa Tuuba, waaye da leen a fekk làqu booba. Keroog la Seex Bamba daloo curu cara toog jublu penkuy jàng saaru Baqara, bam yeggalee mu tekke saaru Imraan, bam yeggalee la wóoru Siidi Gaawaan, daldi ni Njuugu Njaay wutal ma waane, mu dellu wooxal ma borom Gaawaan, mu daldi seen xaali ma mar kumba foofa, mooy taalibe mu daldi wàcc foofa, mu jox ko leetar ne ko soxla naa ko, na daldi dikk Ndar la woo naa ko, ma fab da jegalaaji Siidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gont, mu fab da jegalaaji Siidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gont. Cheikh Paate jiite ma fa ngaay moo jiitu, won ko borom Gaawaan këram moo jiitu. Keroog la Siidi Anta daldi wi Ndar, mel ni ñaan ak Sayxu Bamba muy mbër, fekk Sëriñ Tuuba fanaani bind cekkat ko yon yoro yoroon ni baari. Guddik talaata la fanaani Ndar gi seen doomi Ndar yi yëpp naa ko yaay gi yen nag yoro ko daldi bindal leetar, ànd ak borom Gaawaan ñu jox borom Ndar. Cheikh Bamba wax ko biri Daarul Manaan ak biri xaasoona ba tudd Mbaaxaan. Keroog borom Ndar wóolu Dudu Sekk, mooy bindkat bu koy bindal loo nekk, mu ne ko nel Mbaaxaana ak commandant suñu demee daaru danañ xam kankan. Alaaji Mor Faati Tuure Madina moo indi leetar ba keroog ci diina, mu jox ko maam Ceerno fa Daarul Manaan, maam Cerno Faati Mbakke jox ko Mbaaxaan. Keroog laa sunu burus ba ne tasax, Cheikh Bamba riiki ay garaatam mu torox, ñu dal di koy riiwi ki dal koy folli, mu daw be daw me dem jaalooy xoole, hangaate aat na fu ne ndax mu falu haat, bam ñibbisee la gën a far folle ko haat. Déglu ma wax la fan ya Bamba sax Ndar ak la ca xew nga xam ne Bamba muy mbër. Cheikh Bamba moom kër gam daloon fa Ndar géej, day yetti kër yu tegaloo ñu naa ko géej, bis bu xëyee waññi lu 300, jox ku waay këru suuf ga ñu def ko seen reer, mu dellu waññeeti 400, jox ko këru diggal ga loolaay seen reer, mu dellu waññeeti 500, jox ko këru ñetteel ga loolaay seen reer. Alaaji Seex Anta la koy teg ci loxoom, mu teg ci seeni yoxo booba mooy loxoom, ba muy xëy ak bi mbër ma dal de gont, war pake jëm gànnaar lebul fa kont, lam saxaloon ca jàkka ya ak jumaaya, ngir Yàlla mi kenn mënu koy hikaaya, ak la mu daa jox waay nguur ga koy lijjanti borom Tuuba fi saayiri nag ñu ko doon béjanti. Xam na bisab aljuma waa jumaa ja, ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja. Xam na bisab aljuma waa jumaa ja, ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja. Dajale seen hadiya dem yónnee ko, jox ko borom Gaawaan mu indi yët. Mu ne su dee loolu demal delloo ko, nger gan du jiite jumaa xam nañ ko. Mu ne su dee loolu demal delloo ko, nger gan du jiite jumaa xam nañ ko. Sàkkaatuma gan gu ñu jàppaan jaam, te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam. Sàkkaatuma gan gu ñu jàppaan jaam, te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam. Keroog la waa jumaa ja jooy banaa ko, soo doon ko dee fi jot ñu naan banaa ko. 100,000 million ci ay ruu, kon tey ñu jox la ko nga jot ci sa ruu. Cheikh Modou Ndiaye maa bi dee bindu loola, yónnee ko Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, mu fay leen loola. Yal nanu Buur Yàlla defal ci Bamba lu kawe sun yéene, fegal nu san ba. Amina, amina, na leen amina. Ci darajaay Muslima toog Maymuna, moom may xalaat baayam ba sos màggal gi. Yàlla na boole mbooti mboolem kër gi. Gaawu la baayam xëyee Mbàkke Baari, gaawu la gonte daaru jëm gànnaar. Soxna Muslimatu Mbàkke roy na la baayam digli wun ci réew mi. Budul ko nag moom duma wéy lii man mii. Pendel mu gën tubuy la jar naa haraamal, meesal ga moo gën kaala yañ haraamal. Déglul ma wax la bis ba Seyxu Bamba gonte fa Ndar war pake ngir yónneen ba. Mineli soodaani ilal bilaani ngir bëgg rëmm ruuyi fil jinaani. Ngoon ak talaata Seyxu Bamba dugg na gaal gañu naa bani fanaane Dagana. Talaata jay fanweeri fan ca weer wa, duus baan ko naa fase nga tàngoor wa. Ma wax la gaaya tant daam jëm gànnaar. Hande Sëriñ Tuuba dañu fay.
Jàmbaar njëkkeel sëriñ Xaafe rakkam moo jiite. Sëriñ Mamar Pendaay loxoom de woote. Sëriñ Masamba Xëri Jóob si Xëri Jóob ak Njóogu Jaay moo xëri ñang may togg ceeb. Bisub keroog la Seex ma Siise ndongo dikk taxaw fi kanamam ni ndongo, ne ko nga def ma ni sa takk ndeer bi, foo jëm waxaan ndaate ma yor sa der bi. Xaadim ne ko dellul te dem ni ma daarul man naan, te xam ne maa ngi ñëw bii si ni raxmaan. Laa tafalu sa yan bi xëyril isni falinu sudratun xuboolil sënni. Baay Muusaa Kane borom Tuuba nee na kuy topp saa ndigal bàyyi lii ma tere doo sori sori yaa ngi man doo taa sori. Koo xam ne doo topp ndigal bàyyi tere loo ma jegeñ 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 yaay ka sori. Na ci sa bopp ak na fi man ak na ci man bokku ñaay bàyyi murit fi saa man. Ku ne ci boppam ñu balaak sa bopp dunyan ba uxraa nga pareeg sa lépp. Benn nga def lu baax ba dem jinaana, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Xasanallahu mina niiraani bi jaayi xayril xalq fil adnaani. Ku ne ci man, man ne ci moom te yoor ko àddina ak àllaaxira far dëkkoo ko, rëmm ko, sàmm ko ba xëy jofal ko, jébbal ko njool Màkka mu far dëkkoo ko. Ku ne fi man ngir koom yi ak saayir ma jox la yooyo suma baatin del si. Yàlla ne man kaana yuriidu la ma wax ca alquran laay def ma Siise na tasax. Alquran ne li qawlihi taala man kaana yuriidu harsa laaxirata naasi lahu fi harsihi wa man kaana yuriidu harsa dunya nuutihi minha wa ma lahu fi laaxirati min nasabin. Keroog la wëlbate ko del si daaru, murid yi ak waay Mbàkke ñéppay waaru. Sëriñ ma Siise daldi dem ba xabbaan ca mooma at mu bay fa booleeg yalwaan. Xamul lu dul benn dërëm ca mbay ma, mu xam ne Yàlla ko dogal caat ma. Mu dal de foofu dërëm ba yóbbu gànnaar, jox ko Sëriñ Tuuba mu dolli koo waar. Lay loola mooy ba muy nuyoog Cheikh Bamba. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal yónni di junni bis ko. Sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu gànnaar ci ndigalal Cheikh Ibra Faal may jàmbaar. Cheikh Bamba naa murid ya kaay leen seere, ne junni bi dërëm bi daal laay seere. Borom dërëm bi yéene woon na junni, te lu ma waay yéene ma ful ko junni. Nel masalu la si ne yunfiqoona, Yàllaa ko wax mooy fay tey ful te noona. Mi ato habbatin la waxoon ciy fepp, te xam ne guba xëpp loola fëpp. Dalaa xamal ne mooy borom jësaaw, jàngal yu laayifu li man yasaaw. Alquran ne inna lazina yunfiquuna maa lahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sabaa'ila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu samiun aliim. Keroog la Cheikh Bamba yónnee Waalo Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal mu dikkaan ak mbooloo. Cheikh Modou Guèye gol limal ñay roqi, Ahmadou Lo Masamba Njaay ca waqi. Cheikh Modou Guèye gol limal ñay roqi, Ahmadou Lo Masamba Njaay moom waqi. Mook sunu maam Ceerno la Bamba xooxandoo yii yaari Ibrahima bu leen leen toppandoo. Danaa la wax li leen sëriñ bi sant. Ba ñu demee gànnaar ku nekkay sant. Na ngeen ma déglu te ubbi xol yi, jëmee ci Seex Bamba xalam ci xel yi. Bàyyi njàmme ni mu di luwaat wax leen xibaar yi gànnaar. Cangan ak Seex Siidi Yiga bun Muxtaar ak la ca xew ca aja fii soo daani. Yeneen ti xat ya Bamba xam fii laani. La xew ca wuur ya xandoon ak mbaaxaana. Ci daraja xayral wara, xayral wara, xayral wara adnaan. Ba dadali sam la xaduwin xaasim rabbi bi jaay Mustafa ibn Yaasin. Yàlla tasaareel na ko mbooleem buur ya dikkoon fa daarooy ba gër yeen di siixi. Ñaa folli nañ leen yenn buur yi jibbul, ñaa xalak wér gell wa duñ noppul. Lanat liyal quluuba wal abdaanu salaamanil biilaanu wa soodaanu lam yalxoni amiinu wal axyaalu kaala wala wasiru wal hiyaalu. Bamba ko wax booba ci réewum gànnaar, buur su xaree ba dàq fépp lay jaar. Loolaa taxoon mu way hidaa teg rabbana lanoo lana te moom du jàpp naa banaa.
Ruu yépp man Seex Bamba jàpp naa leen. Fi zaahirin wa baatinin moom naa leen. Xam na ci ñoo xam ne danaa leen dàkku. Xam na ci ñoo xam ne danaa leen dëkkoo. Xam na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu. Xam na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu. Xam na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rëbb. Xam na ci ñoo xam ne danaa leen folli. Réew ki leen ba seeni sa sax gàll. Ca moomaa lañ folli noon bu mag ba. Rékki garaatam mu mel ni pël ba. Mu daldi de baaduloo daldi yalwaan. Di dem ca doom de ñu àndee xaaraan. Kër yam xamoon mu jaay ko sii di Gaawaan. Ak naari góor yëpp faf di laaxaan. Rilwaan ak biir kamb ak lu góor doon. Fase mbaaxaan yaa ngoog Alaaji Seex daan na ko war suba ngoon. Ca yooya xat la noon ba dikki jébbulu. Ci Sayxu Bamba fekk Seex ya sébbulu. Murit ma lim fi buri Bamba jàppee daaro. Na doon ruu yëpp ñu tuub di waaro. Ma njëkk la limal mbaaxaan ma moomoon yoon wa. Bamba ko jox Seex Ibra Faal moom yoon wa. Ndar la ko fekki dalde jooy ba xaaju. Tuubal ko raamal ko maroo diricu. Noon naa la mbaaxaan ba ci lum marooxee. Keroog fa Njurbel tey nanoo marooxee. Mbaaxaan ne borom Tuubaa Firawna sax bu tuubaloon Musaa Kalim. Keroog mu jéggal ko fa buuru xën suuf. Abdul Xafoor la ko sëriñ bi tuddee. Ngir xam ne mooy jéggal li ku leeb dee. Fa Abdu laaxaar ma defoon rakkam ja. Dellu ko jox Seex Ibra Faal jëwriñ ja. Limal ma sekk julli ak Bur Isaa Jóob. Limal ma sekk julli ak Mor Isa Jóob. Ñooy doomi Lat Joor ya dikkoon daaru di tuub. Sëriñ Masamba Mbàkke moo nas ruuya. Jébbal ko Seex Bamba ñu faw xabuur ya. Seex Ibra Jóob laari la doomi Lat Joor. Seex Moodu Ndumbe Mbàkke yor ko mooy buur. Foob laal la faal ak Mbenda Faal ak Gansire. Jébbal ko Seex Ibra te gër mi yaa bare. Foob daa di bulbuli ci kumba celemaan. Yii gel la war dootuñu lekkaala maan. Mu jàpp baay mbayaat manel ak doom ya. Jox leen borom Gaawaan mun na seen wóoya. Foob bu ne Njaay ak Sidi Njaay jébbal leen. Li sëy xiyam di Mustafa mu yor leen. Foob seen nijaay Ahmadu moom ma xoraja. Jébbal ko am di Mustafa xat xaraja. Seex Abdu Xabaat ak Sëriñ Omar ñaan. Maam Cerno Faati Mbàkke xam na lu mu ñaan. Ma Koddu Sàll mañ ca mbay ma samba. Saa ngoone ñoom xam nañu Seexe Bamba. Bar saalum bar geet wa bar jaag bar ngay. Xam nañ sa tab maam Balla xay saa ma fa ngay. Limal ma Buur Siin Kumba Nduo fiin mbër ma. Njurbel la jébbuloo ca Bamba mbër ma. Seex Samba Tukulóor la Bamba yónni. Mu jokko naaru góor wu weex wuy sànne. Ca moomaa la daldi tukki Saalum. Waaye bi mu jébbulu ci moom naa maalum. Alburi moom solaw joxoon na boppam. Alaaji Seex Anta tofal ca léppam. Neel ñu ko boole moo dikkoon fa Bamba. Naa wàcc naa xadina tey laay Bamba. Mu ne ko yaa wàcc xadina ngir mbonam gi. Am xadina la wàcc ngir sa mbon gi. Mu ne ko yaa xam lépp moo tax maa ngi. Borom jumaa ji jox naa la saarooge te maa ngi yaa ngi. Keroog bisam jébbal maa am nay firnde. Cheikh Bamba nangul na ko mu doon na far. Nee na ko yaa ngi maa ngi buur Yàllaa ngi xam nga ne mooy buur nangu naa njébbal. Sëriñ bi juum ndigalal. Soobu ca degg xaru dem na ji kër. Boobee la gànnaar da dere di jiri joor. Musiba yeeg balaa yi jël buuri Kajoor. Am na ca buuri wopp woppi xuxaan. Ba mënuñoo war a fi fekki mbaaxaan. Am na ca dag yu wopp woppi nelewaan. Ba faatu benjine jiwaalo di bayaan. Bir ya ca xew ma ne su ko laxbaar. Baay Muusaa ne naa jiime wiy xibaar mbiram gànnaar. Murit bu bëgg a xam xibaari gànnaar. Góor gi ne na ma dëngal noppam ma dolli koo waar. Léegi mu xam ne Bamba moo di ndaanaan. Daane na soodaan bëgg daane bilaan. Léegi mu xam ne Bamba moo di ndaanaan. Daane na soodaan bëgg daane bilaan. Ma di laa ca waxi yoonu gànnaar. Ngeen xam ne Seexu Bamba rek kay jàmbaar. Njaacaar la moo xam yoon wa moo xaw mboor ma. Moo xaw siraatal mustaqiima ngir ma. Buur leen nu toppi mboor ma xeñ jikkoom ya. Te soobu ngir ma dab ko nun dongoom ya. Kumbugu jiite yoon de woo moon njàccaar. Léegi ñu xëy daanu ci kàmbak bàkkaar.
Gumbo yi njàccaar la ñu doon won yoon wa. Nee na meles kuy di jiite ngër ya. Dugg na kur yaa xaay te moo daa xëye xaay te dikk Ndar de gonte Ndar fanaane xaay. Gonte na Ndar dal de fanaane Dagana waala de wal xali ne mbër ma dikk na. Keroog ba Seexu Bamba wàcce Dagana, Seex baa nga naa daara maara bu dikk na. Mu wàcc kër Ibra Yaan di seefu Waalo, ñu naa ko jaaraama doomi Asta Waalo. Tubaab yu foor yaak réew ma dal koy teeru. Robino yaa ngay wala ngaan bay tuuru. Lampi électricité ya dal de takk ak lampi gaz ya ak photophore yañ takk. Leer ga ne naññ guddi ga mel ni njolloor. Faw xana leer ak guddi Badar mbaa bi muy yeer. Baraada yaak bëggoor yaak kaftiyeer ya. Manee su koy xibaar sàkkaar yeer ya. Beñ waar ya ak bul yaa ànd ak bool ya. Mburu moo ànd ak jën yu tooy yaak ceeb ya. Mburu moo ànd ak soos ba ak bulet ba. Ak pompeteer ak macaroni ba ak bulet ba. Keroog la si Ahmadu Joom na yoog daam. Jébbulaat jébbal ko doom ya naa ko maam. Mooy baayu Seex Joob Moodu Lo min Dagana. Keroog la leen jébbal sëriñ bi wàcc na. Mooy baayu Seex Joob Moodu Laamin Dagana. Keroog la leen jébbal sëriñ bi wàcc na. Ki léegi Tuuba, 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 dootu dellu Dagana. Ki léegi Njurbel yilimaan la dëkk na. Keroog la Bamba di lu ubbi téere, bind caaw bayit mu def ko seere. Bayit wa muy wa mujj bind daaru. Baay Muusaa Kane keroog la jàppaat xalimbaam ngir waaru. Liftul karima wa addaama lil xiraa. Fala ataalo kaadiraaji fil xuraa. Borom jumaa ji soppi na woy wa mu woyoon fa daaru. Nger leere waay Dagana ñéppay waaru. Yoon wépp Seexu Bamba laalu xalimbaam. Wala daxaam lu dul keroog jaaraama daam. Ko weddi laaj Seex Moodu Lo min Dagana. Moo ma ko doon xibaar, waxam ja dëggu na. Bindal ma woy wa mu woyal baayam ba. Ba muy musaafir daana yàgg ak Bamba. Rabbi bi jaay man waabtal mi kana. Xunni ilayka xaare jar min Dagana. Bamba ko wax baayam ba muy sufiyanke. Ba dem këram moom it dikkoon na Mbàkke. Seex Bamba dillu ko fa wëy ngir may ya. Al kalkalul yow maa de bopp wëy ya. Qaala Seyxul Xadiimil Mbàkkiyu li xaaliqi tafsiru Ahmadu Jóob Daganiyu wala du Seyxi Muhammadu Lamin Jóob imaamul jami fi masjidin Jurbeli daati ab yal. Borom jumaa ji ne ko alkalkalul yawma minni saara mahjooba karhan li tawdi qiili Ahmadan Jooba. Inaaba aw xaaba xatta saara taabudin falan yasay ladayna xawlu mahjooba. Laakin alimtu bi anna Allaha maliki naamate yurid qada amrin kaana mahjooba. Fa ablaw ya ilahi nayla matlabi waftax lahu kulla baabin kaana mahjooba. Yooye bayit la defoon jox Baay Ahmadu mi dikkoon fi njaarim te soppoon daam teeg booba. Rabbi bi jaayi Mustafa wa man turi salaawu baabil xuruuji min dëri. Bamba ko Alhaji Maajoor Siise ñaane maas Kamara duñ ko Siise. Déglul ma wax laati xibaar yi gànnaar. Gannaaw xibaar yi Dagana Ndar fa mu jaar. Cheikh Bamba moom daa wala gonte Dagana dugg ca gaali ndox ya jàllaa gëna. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal boole na ko ay saadix fan ya mu xam Dagana suubuwul dex. Xam fa ñeneenti fan ñu yor karoos. Mu de jawar da romb waay tefes. Sëriñ Mamar Géey, Moodu Géey Lamborno, Aliyu Géey rakkam ja moo daa korno. Boole ca Ibrahima Baatin mbër la. Teg Mustafa Gammu murid saadix. Ñi lee yoroon karoos ànd ak Bamba ci ndigalal Cheikh Ibra Faal saadix. Cheikh Moodu Njaay Jóob, Moodu Géey karoos ak Njuugu Njaay ñoo taxawoon ci suusa. Ñoom la borom Gaawaan joxoon Cheikh Bamba ñu di téye karoos gaa weeram ba. Boobee la maam Cheikh Anta jënd kër ga. Fa Ndar fa la du Cheikh ya naan fay warga. Cerey lekk, cerey gam ak maraak kiis la Siidi Anta daa defal mburoog soos. Rax na gileem rendi na nag rendi na baa. Sàkka bay xara ganaar nel marxab ba. Lam sax fa Ndar ak Dagana ki gànnaar. Masula wumpantiiki Sidi Muxtaar. Keroog ba muy dem la ko jox ab leetar.
Ne ko nga yor murid yaam nga tiitar. Murid bu ñëw boole liggéey ak jàng, na dem fa maam Ceerno te bum fa jeng. Kuy tërbiya na dem fa Sidi Muxtaar, wala fa Seex Moodu Ndumbe, Seex Ibra Saar, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Moodu Ndumbe Mbàkke, Seex Ibra Saar. Nañ muñ te ñépp jikki te bu ma kenn dab ci réewum gànnaar. Li feeg ba maay toog woote ñuy siyaara. Leetar bi wër na siix yi duñ ko fàtte. Mbindam Sëriñ Ibra ca laa ko sottee. Cey Yàlla ne leen cey xibaari Bamba, manee su ko bind xajul ca xol ba, dee su ko jeexal mooy donoy Rasuulu borom Tuuba jaloore yaa xar baax yi duutuñ suulu. Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rak, ñaanal ba réew mi ngërëmal njool mag. Keroog ba Bamba jàll dex yay walwali, yuuse yi jëlaa ñoo jën ya naa ko yaawali. Suusaa ngi sant Yàlla ak garab yi ak dex ya Bamba xuus mu gis leeram yi. Jinne ya sàbbal ko, malaaka ya sàbbal, ahlul badar jundari bii di ko baxal. Subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari ya wa kullan jamaa. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibal madina. Subhaana man yuliju fi nahaari laylan wa yujaari fi lashaari. Bamba ko wax jant safal ak baada du ko tere palam tu ko kaay waada. Keroog la Bamba jàll mool ya di ko joow, Dagana ak Waalo barak ñépp di soow. Keroog la Bamba dellu bindab leetar di yeesalaat lam digloon muy tiitar, jébbal ko ci Ahmadu Lo moom Dagana, ne ko bu kenn ñëw ba dama xat sakkana. May naa la yow ndigal nga toog fu Dagana, ngir ku ma yónnee ku ma woo ba dikk na. Foofee la sax ay weeri weer yooyu yàgg na, moo tax ñu naan ko Moodu Lo moom Dagana. Wax ji li nag Mahmadan Turé ma ko xibaar, mooy bëkk néega Bamba moo dem gànnaar. Gaaw ba Bamba wi dibéer ja la fa ñëw, di bëgg dugg ku ye kër bariyaar ñëw. Cheikh Modou Lo Dagana moo ko xaaye, wan ko mbindam Cheikh Bamba moo ko bàyyi. Loola taxoon mu toog fa taaxi yaaya boo sax ci ndigal Bamba soxna Faati Mbuuj, ne ko lu waay rii rii ci riiwum soo daan, bum ñëw te waxuma ko réewam bi laan. Ma wax la gàdd ak naar ga Bamba nekkoon, ba am yeneen te at ca gànnaar ngir kun. Ma wax la gàdd ak naar ga Bamba nekkoon, ba am yeneen te at ca gànnaar ngir kun. Kun fa yëkkoonu xaada nii lil bëri wal bëri bil ma jaali mi lal bëri, ngir bëgg a rocci buuti naari daymaan, yóbbu ko Tuuba, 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 jox ko Daaru Rahmaan. Cheikh Bamba gàdd ak naar bu tudd adda bàyyi la jëkka wàcce naar ya naa ko yaade waay, yaaram ya jóg di ko xëccoo naa tal. Ku nekk naa ko marabanta layla, ku nekk naa ko suma xayma ngay jaar, ngir maa fi nekk léegi Sidil Muxtaar. Mu dalde wàcce ko ca digg kër ga, ne màkk jublu penku mel ni kër ga. Bu yaaram ya sar xolle sa gan ye waaru, tabala ya jiin moon ni buur gànnaar. Ñu ubbi seen xayma ya gallee tant ya, génne borom mal fa ya bubu xëtt ya, dalde lalaa tàppe ya ak tuburto ya, ak ngege naa ya, dalde indi karba ya, dalde dalal Seex Bamba ratt naga ya, rax ci gilim yu duuf ya xabra xar ya, reer ya ne wer meew ma ak mbaani ma ak lem ga ak warga wa ak tàndarma, léppay jëlaañu ak si kër say jolli, ba buur yu fore andi penjay xolli. Léppay jëlaañu ak si kër say jolli, ba buur yu fore andi penjay xolli. Ñu daldi yónnee ndaw ci Sidil Muxtaar, mu wax ko ci sa diya Sibtul Muxtaar, mu wax ko ci sëdu abi sërif ba. Boobee la daldi def wuy yët Bamba, yaarama raw soodaan ci xeeti bernde, moo tax mu sol leen leer ñu naan ba mandi. Cheikh Bamba jox na leen giléem ñu rendi, Serigne Matar Penda ko wommat indi, jox leen faab xaalis bu ànd ay piis, woo dee borom mël fa ya piis yi may luus. Cheikh Saadi boo way xasi daag maadi naa di yët ko Bamba suul mi daadi. Lam ko ja wax ma ne su ko wayaale, waaye la tuuba noon ya laay waxaale. Lam ko ja wax ma ne su ko wayaale, waaye la tuuba noon ya laay waxaale. Ya ajiban baabil mataabi bunti tuub, Cheikh Bamba wubbi na ko noon yëpp a ngi tuub. Sëriñ Mamour.